Tey nag ñu ñëw seet si ko fii ci këram, ndaxte dafa am loo xamante ne actualité la, waxtaane woon na ci xutba bii mu mujjee def sax. Boo xoolee am na ci waxtaan yum ci jot a jàllale, waaye dafa mel ne dafa amaat lu ci beesaat ci xew-xew yooyu nga xamante ne mooy xew ci réew mi. Sëñ Mor, ñu ngi lay nuyu.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu ngi leen di delloo nuyoo yéen waa Askan Wi TV, tey nuyu ak a ziyaara mbooleem seeni téléspectateur, tey nuyu sénégalais yëpp ak fu ñu mën a nekk. Jërëjëf.
Waaw sëñ Mor, mu mel ne tey li waral ñu ñëw fi moo di ne dafa am loo xamante ne benn waay moom moo ko wax, wala benn politicien ci démb si la ko wax ci benn chaîne YouTube, muy ku ñuy wax Serigne Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté mu am ay kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu yooyu nag yaakaar naa moom la ñuy dégtal, déglu ko, nga indi ñu ci sa xalaat ci wax jooju nga xam si ne Moustapha Diakhaté wax na ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf. Ginnaaw bu ñu delluwaatee nuyu mbokki internet yëpp te ziyaara leen bu baax, di doore rek ci wax ne actualité bi ni ñu ko suivre ñun ñëpp noonu la ko sénégalais yëpp suivre, te ñu ëpp ci nit ñi nga xam ne xam nañ xàmme nañ it naqar boobu lañ ci am, seetlu boobu it lañu ci am fii ci réew mi. Danaa di faral di wax lu bari ne lu tax yonent yàlla Muhammad salawaatullahi wasalaamu alayhi nit ñi def ko doomu bàjjan, lépp lu nit ñemewul a wax way juram, sañu ko wax kilifaam, sañu ko wax sëriñam, sañ nañ ko wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te moo ne moom day moo war a féete kaw ñépp ci ñun, ndax koo xam ne suñu borom moo ñu ko joxoon nañu laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, indil naa leen ab yonent bi yàlla mu tudd Muhammad ibnu Abdullah, ma defal leen ko muy seen royuwaay. Lu mu wax ci wax ji ci man la bàyyi ko, lu mu jëfit jëf ji ci sama ndigal la bàyyi ko. Wa ma ataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Bu leen digalee def leen, bu leen teree bàyyi leen, ndax li ma digle dong la leen jottali, li may tere it la leen fàttali. Jëmm ju mel noonu suñu borom indil ñu ko muy xéewal ci ñun, yemu ca, waaye moom ci boppam mu waxal ñu boppam ne laa yuminu ahadukum xataa akuna ahabu ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wa naasi ajmain. Mu ne amul kenn ci yéen koo xam ne ak ngëmam dana mat lu dul ne man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dama ko gënal boppam, gënal ko njabootam, gënal koy waajuram. Koo xam ne yonent yàlla Muhammad gënul la sa bopp, gënul la say doom, gënul la say waajur, sa ngëmatagul. Te ku ne xam na ne ñett yooyu mu tudd mooy ñetti mooy yi gën a jege nit. Nit ku nekk bakkanam a ko gën a jege, njabootam a ko gën a jege, ay waajuram a ko gën a jege. Ñooñu nag liñ lay jege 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 nga xam ne cofeel moo war a dox seen diggante, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la war a gënal sa bopp, gënal la ñoo ñëpp. Te bu ñu bàyyee xel fii ci réew mi, rasulullahi li ko nit ñi ñemee teg ci deram, li ko nit ñi ñemee yàq, kenn ku ko ñemee wax sa kilifa fii ci réew mi amul. Baat yi mu jëfandikoo, contexte bi mu doon waxtaane, jël référence ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf caa wuti wutoon dara, parce que mi ngi doon waxtaane ci benn jigéen boo xam ne dafa yëkkati tuuma teg ko ci benn nit ci réew mi, ñu nekk ca loola di ko waxtaane. Nga dugg ca sujet booba di ca waxtaan, loola jotewul dara ak ngay jël référence ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee ne benn imam daf laa wax ne la dafa wax ne benn jigéen boo xam ne xamuñ ndeyam xamuñ baayam, waroo woon a wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko xam ndeyam ak baayam, mënoon ngaa jël référence ci sa bopp, parce que sa bopp la gën a jege. Nga bàyyi fi sa bopp, bàyyi fi sa famille, bàyyi fi say wayjur, ñoqali dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga di fa jël référence ci juge boo xam ne yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënoon na caa bañ a nekk. Lu garaaw la. Dangaa waroon a wax ne yow Moustapha Diakhaté, dangaa waroon a wax ne man kenn xamul sama ndey, kenn xamul sama baay, doy na sëkk te ñi nit ñi xam nañ ma, waaye waroo fee bàyyi ñu ñëpp dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Rawatina nag nga dolli ci ne Ay waajuram gënuñ kenn. Diine ji di lislaam, ku ci xamul waroo cee wax. Lislaam ku ci xamul waroo cee wax. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom daf ko tànnal ay waajuram ñuy ay jëmm yu sell. Sa ñaari waajur yooyu ngay wax ne ñoom dund nañ ci lislaam faatu ci lislaam, ñoom bu ñu dundee ci lislaam faatu ci lislaam, ci martaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ dundee lislaam faatu ji, ndax moo ko fi indi. Kon jëmm jooju ni nga war a waggare ci moom, war koo warmaale, noonu nga war a warmaale ay waajuram. Waroo yëkkati genn kàddu goo xam ne day xotti war may waajuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoom ñaar la Yàlla tànn. Bi leen Yàlla di tànn, jigéen ñi bari woon nañ ci àdduna, tànnul kenn, dafa seet ñaar ñi ci gën a sell ci jamono jooja, mu tànn leen jaaree la Sayyiduna Muhammad ci ñoom. Kon ñoom ñooñu sunu yoon nekkul ci ña nga aljana ak nekkul ñu aljana, parce que loola ci mbiru Yàlla la nekk. Waaye dañu leen a war a jox gëdd ndax ñooy wayjuru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais fii ci réew mi da ngay gis koo xam ne li muy teg ci daru yonent bi mbaa mu sañ koo teg ci daru ay wayjuram, du ko teg ci daru wayjuru boppam, du ko teg ci daru jëmmam. Loolu nag ñàkk a war ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ak xotti war maam, ak ñàkk koo jox gëdd. Waaye li juge bi nga doon wax dafa dàqonteeg ngay jël référence ci wayjuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci desit ci kàddu gi nga wax ne jigéen ñi li ñu leen doyee mooy ànd ak ñoom rek ak di leen liggéeyloo. L'islam ku ciy wax danga war a xam. Danaa la jox benn xissa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak saxaaba yi di waxtaane góor ñi li leen Yàlla defal ci tiyaabo, ci yor gi ñu yore kër, di joxe njël, di ku opp ñu faj la, ku rafle ñu wodd la, di faj soxla yi jëm waa kër gi, li leen ci Yàlla defal ci tiyaabo. Ummu Habiba kenn la ci soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa ñëw ne ko yaa rasulallah, xanaa doo ñu ñaanal sa borom mu defal ñu tiyaabo jim defal góor ñi, ndax góor ñi de li nga wax ne moom la leen Yàlla war a fay ëllëg rëy na lool, xanaa doo ñaan Yàlla mu defal ñu lu mel noonu. Jibril ñëw indil ko ayab alquran, wax ko ne ko waxal jullit ñi ne leen wala tatamannaw maa fadala wala yatamannaw maa fadalallahu bi ba'dukum ala ba'din, bu leen di ngéejewoo ngëneel yi nga xam ne Yàlla defal na ko seeni morom, ndax li rijaali nasibun mimma iktasabu wala nisaa'i nasibun mimma iktasabna. Góor ñi Yàlla daf leen fay yiw ci rôle bi mu leen joué loo ci biir njaboot yi, jigéen ñi Yàlla daf leen fay yiw ci rôle bi mu leen joué loo ci biir njaboot yi. Góor ak jigéen ñaar lañ ñoo xam ne dañu ànd pour tabax société. Ñoom ñaar nag dañu bokkul nature, bokkuñ nature ñoom ñaar. Kenn ku ci nekk dafa am nu la Yàlla bind, am num la mooñe, am fu mu la féete la nga xam ne sa liggéey fa la war a féete. Mooy li suñ borom wax ci alxuraan ne xalaqa zakara wal untha, Yàlla nee na maa bind góor bind jigéen, waaye nag inna sa'yakum la shatta, ma teqale nag seeni jëf. Jëf yi jigéen di def ci biir kër ñu di ko tudde liggéeyu jigéen, boobu góor mënu ko, muy diggante togg, yàq, fóot, paase, bale, fubeere, nettoyer, toppatoo kër gi, toppatoo njaboot yi, xale yi. Loola li góor di am kàttan, kon xam na ne góor moo ëpp kàttan jigéen, mais loolu góor mënu ko, jigéen a ko man. Kon li suñ borom wax ne inna sa'yakum la shatta, damaa teqale seeni jëf, kenn ku ci nekk dafa am sa nature ci lu mu jëm. Jigéen nature am ci toppatoo kër gi ak toppatoo borom kër gi ci la jëm. Góor moo war a génn dem wuti indi ci kër gi, ku ëpp moo la war a faj, moo war a dalal xel nit ñi, moo war a yar, moo war a fay njàng, yooyu yëpp góor la war. Moo tax inna sa'yakum la shatta, suñu borom ne damaa teqale seeni jëf, waaye nag maa leen bind yéen ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk mu am rôle bu ma ko jox, kenn ku ci nekk rôle bi ma la jox dafa am yiw bu ma la ci fay. Kon ñoom ñaar dañoo ànd pour tabax société. Mais jigéen ci biir kër gi bu fekkee ne deful liggéeyu jigéen, parce que nee nga jigéen warta liggéey, sa soxna bu nekkee ci kër gi te deful liggéeyu jigéen, da ngay dem wutali ko beneen jigéen boo xam ne mooy ñëw ci kër gi, li mu waroon a def lépp jigéen ko di ko defal, nga di ko fay. Kon da nga bañ a liggéeyloo jigéen sa soxna parce que nee nga jigéen warta liggéey, dem nga jëli beneen jigéen di ko fay pour liggéeyloo ko. Loolu ñàkk xam-xam la. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk dafa am rôle bu mu war a jouer ci biir kër gi. Li ci desit mooy li nga wax naan nit ñi, jigéen ñi dañ leen di naxe ne leen liggéeyum ndey añum doom, te pourtant Ci sa biir yi wax yow, bis bu set nga wax ko, bis bu set nga ne jigéen kilifa yu baax yii ci réew mi, ñu di leen sukkal ak raamal ak di leen ziyaare, ay jigéen ñu baax a leen jur. Ah kay, jigéen ñu baax a leen jur. Jigéen ñu bi ñuy ñëw jamono, am na yeneeni jigéen ñu fi nekkoon, mais ñoom la Yàlla tànn jaarale leen ci ñoom jigéen ñooñu. Ana lu ko waral? Seen taxawaay. Buñ ci doon jël tey référence, dañuy jël rek ci Cheikhul Khadim. Ku ne xam na ne Cheikh Ahmadul Khadim, taxawaay bi mu am ci kaw suuf, way juróom wu jigéen daf cee jouer rôle bu am solo. Te nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne, wala boog boroom xam-xam yi yàgg nañ di wax ne waraa kulli rajulin azim imraa. Bépp góor boo gis ci kaw suuf mu nekk góor bu màgg, góor bu am njariñ, góor bu am solo, góor buñ bàyyi xel, ku am lu mu représenté ci société am, am na benn jigéen bu baax bu nekk ci ginnaawam boo xam ne moo ko taxaw ba góor googu mel noonu. Jigéen googu rek kenn jiitu wu ci way juróom bu jigéen. Kon nu fi nit mel ci mbaax, sa way jur yu jigéen moo la ko liggéeyal. Kon loola loolu lislaam nangu la. Danaa ci daaneel rek benn xisa ci laaj bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Fatima doomam la, Sayyidina Ali ibn Abi Talib la doon sëyal. Ñëw na ci yonent Yàlla Muhammad doon sàkku ne ko dama bëgg nga waxal ma Aliyu mu wutal ma jànq bu may liggéeyal ci biir kër gi. Mais yonent bi dafa exiger ci ne ko sa liggéeyu kër bi ëllëg ci la la Yàlla di defal barke, ci la lay defal àjjana, ci la lay defal ay xéewal. Kon kay liggéeyu ndey añu doom, liggéey bi jigéen ji di sonn ci borom këram, di taxaw borom këram, di topp ndigalam, liggéey boobu suñ borom dafa wax ne inna la nudihu ajra man ahsana amala. Képp koo xam ne am nga rôle di jouer rôle ba ci ni nga ko war a jouer, liggéey liggéey bu rafet, jëf-jëf ju baax, sa jëf joojee nga jëf du ma ko sànk. Te bépp jigéen boo xam ne am na njaboot ci biir kër, taxaw borom këram, topp ndigalam, liggéeyal ko, liggéey ci biir kër gi, liggéey boobee mu doon def ci biir kër gi, xalaa kulli xaalin day feeñ ci biir njaboot gi. Loolu kenn mënu ko dindi. Kon nañu bàyyi bu ñu toogee journaliste yi di wut lu leen neex ba tax ñuy dugg ci ay juge yoo xam ne amuñ ci xam-xam. Diine, Ali ibn Abi Sayyidina Abu Bakr Siddiq daf daa wax ne inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasibati al aqli. Diine dañ ko tabax ci toxal, ci diw ngay jële, diw moom a jële ci kaneen, mu nekk benn silsila ba yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais diine des ci waxe bakkan, diine des ci waxe xalaat, diine des ci waxe defe naa, diine des ci waxe njortu, diine xam-xam lañ ciy waxe. Nit nag lépp loo xam ne amu ci xam-xam daf cee war a noppi. Mais yonente Yàlla Muhammad du fox, yonente Yàlla Muhammad des ko kafe, yonente Yàlla Muhammad ku exceptionnel la, koo xam ne juge bu ñu koy dugal bu nekk dafa fekk mu jar ko. Mais benn jigéen bu ñu ne dafa tuumal benn nit nga di ca waxtaan, loola jël référence ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mënoon na caa bañ a wutiwu ci woon dara. Non seulement wutiwu ci dara, mais nga jël référence ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi di ko ñàkke teggin, ñàkk xam la.
Man sama ndey ak sama baay ñoo gën ndey ak baay yonent bi.
Mën nañoo xamoon tuuti rek sëñ Mor, ndax sëñ Tuubaa tagg yi mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax am na ci yu jot a yegg ba ci ay waajuram wala jot a tagg ay waajuru yonent bi?
Mais ah kay, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikhul Khadim ni mu ko waggare woon ak ni mu ko warmaale woon, noona la daan la wormaale woon ay waajuram. Daawul tudd waajuram Abdullahi te waxul ci moom lu baax. Daawul tudd waajuram Aminatu bintu Wahb bi nga xam ne mooy yaayam te waxuñ ci lu baax. Ndax jëmm yooyu dañoo sacré, Yàllaa leen tànn. Koo xam ne nag Yàlla dafa laa tànn, seet ki gën ci nit ñi mu jaarale ko ci yow, kooku du n'importe qui. Gis nga waajuru yonent Yàlla Muhammad nekkuñ n'importe qui, parce que sangub jamono lañ indi, ñoo ki gën ci àdduna, nga xam ne mooy sayyidul awwalina wal axirin, moom sayyiduna Muhammad mooy sangub ñi jiitu, mooy sangub ñi mujj. Kooku ñaar ñi nga xam ne Yàlla daf leen a tànn jaare leen ci ñoom, ñooñu xas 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 daf leen a wàcc seen. Boo seetloo sax ci jàngat bu ndaw boo xam ne jullit ñëpp war nañu ko bàyyi xel, ñoom ñu gàtt fan lañ.
Waaw.
Sayyiduna Muhammad lu jiitu muy ñëw jamono, way juróom bu góor génn àdduna.
Te benn soxna boobu la yor, muy Aminatu bintu Wahab. Benn soxna boobu la amoon. Benn boobu it la ci am ak Amina. Bi ko Amina ëmbee ay weer, ëppul ñeent, la génn àdduna. Amina bintu Wahab bi mu imbee Sayyiduna Muhammad la génn àdduna moom it ay weer. Kon ñoom mission rek lañ doon dox, parce que Yàlla bëggul ñu taq dara ci àdduna.
Mission dafa mel ne Te itam boo xoolee seenug dund, dafa mel ne Yàlla suturaaloon na leen ca seenug dund ñoom ca jamono yooya, ba kenn daawu leen xool di leen jam daal.
Maanaa suñ borom a leen tànn, setal leen, amul lenn luñ leen mën a jame. Dañuy ñëw ci seen bas âge, ñu nekk ay tànneef yoo xam ne kenn xamu leen ci lu doyadi, kenn xamu leen ci lu suufe, kenn xamu leen ci lu sew. Ñu ànd cib sëy, indi Sayyidina Muhammad jamono daal delluwaat. Kon loolu moo nekkoon seen mission. Jëmm yu mel noonu nag, ñooñu dañoo sacré ci lislaam, kenn waru di leen kafe. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon mbokk yi nga xam ne si ne yéen ñu doon suivre, lii rek dañ indi woon, ñëwoon ngir indi ci ay leeral ci kàddu yooyu nga xam ne si ne yëkkati nañ ko jëmale ko ci Seydina Muhammad. Wax dëgg Yàlla, muy kàddu yoo xam ne si ne boo ko déggee automatiquement rek, forcément dana am lu mu def ci yow, parce que dafa am loo xam ne si ne maanaam entre nit ñun simple nit ñi.